Bismillah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Mbooleem ñi ñu topp ci réseaux sociaux yi ñëpp, ñi ñu topp ci Facebook bi ak ñi ñu topp ci mbooleem groupe WhatsApp bi ak ñi ñu topp ci seen YouTube bi. Seen YouTube bi nag, ku ci bëgg a abonné, boo demee YouTube boo bindee Oustaz Cheikh Bolle Thiam di nga ko gis incha allah. Ci ñi bëgg a abonné ñëwaat ci suñu darsu tey.
Ñu ngi leen di jaajëfal te di leen wax ne bu ngeen bëggee di am lépp lu fi bàyyi ko, abonné leen fii ci seen YouTube bi te ngeen bës cloche de notification bi.
Ñu fàttali ne ñu ngi ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Tasawudu Sixaar. Tey nag ñu war a leeral julli, ndax darsu bi jàll sax lañ ko commencé woon, julli ci boppam ki ko bañ a def. Darsu bii nag ñu ngi ci doon bii jàll, ñu ngi ci doon leeral ki nga xamante ne nii ab julli woon bu mu yàgg mu murtat ne julli daal nit ñi dañuy wax rek waaye warul. Ñu ne la woon dañ koy may 3 fan di ko tuubloo, di ko ñaax, di ko jàjji, di ko waar naan ko jullil. Bu bañee nag ba 3 fan yi mat, ñu ne la woon dañ koy rey. Mooy ki nga xam ne dafa weddi julli wala sax mu am lu mu ci weddi, comme ni ko ñenn ñi defee léegi ne tisbaar daal nit ñi dañuy wax rek waaye ñaar rakka la, xeet yu mel noonu. Kooku moom dañ koy digal 3 fan mu deltu ginnaaw. Bu bañee, bu 3 fan yi rombee ñu rey ko. Tey nag ñu ngi ñëw ci ki nga xamante ni moom ab jullit la ba tey, gëm na ne tamit julli war na, daf koo war a def it nag, te gëm na ko, waaye nag daa lànk bañ ko def ngir daa taayal, comme ni mu baree ci jamono jii. Gëm ne julli war na, ab jullit la, waaye nag lànk nag bañ koo def ngir ak taayal wala daal moo xam lu tax mu bañ koo def, waaye nanguwu koo def. Boobu lañ bëgg a leeral tey. Moo tax mu ne wa man aqara, ku saxal bil wujubi ci ak waram moom julli, wamtanax mu bañ min fi'lihaa ci ak defam, wala loo déet di ko ñeel xusroon ngànt yàqax goog dana tàbbi, fa innahu naka moom mu aqarun ku ñuy yeexe la, xataa yeji ba dikk waxtu salaati waxtu julli wa, li xaboolil ngirum nangu xadru ji gof dees na ko yaakaar. Su mata yumaru topp def na ko digal bihaa ci julli aw tabxaa bam des mina daruri ci daruri yi rak'atan benn raka, wayab xaa ba mu des min xayri ma fatihatin ci lu dut fatiha, wala tidaal ci lu dut yamoo, li ajli sawli damihi ngir ñoŋal deretam ja, bilaa nakaal ci lu dut mbugal. Fa in abaa ndem bañ na, xataluhu def na ko rey sul amri boroom ndigal la wala boroom mbir ma, boo ci wax baax na, bi say fi ci jaasi xaddan reyub gëtën duuna xatali kufri ci lu reyub yéefar. Ki nga xamante ne nag dafa saxal ne julli war na, waaye nag moom dafa taayal, loolu moo tax nangu koo def, bañ lànk ne du julli te amul benn ngànt. Moom daal comme ni baree ci jamono ji doon ab jullit ba pare rek lànk bu waxtu jullee, bu waxtu jotee nga lànk bañ a julli. Kooku la wax ne moom it dañ koy digal di ko waar ne ko woo ki nga xamante ni moo jiite jullit ñi ci jamono fañ nekk, kay jiite jullit ñi moo koy woo di ko digal ne ko ah jullikat tënkuwut ci ak taayal ak ñàkk taayal, ndax daf laa war bàyyi force la, for force la jullil. Di ko digal ci waxtu woowu ñu nekk mu lànk. Bu lànkee ba nga xam ne dem na ba waxtu wi desut lu dul duróor yi, duróor yi jàngale woon na ko ci téere Laxdari bi, téere bi it dees na ko fi jàngale, dina am yu ci leeral. Duróor yi mooy ñi nga xam ni dañoo am ngànt, waxtu wi leen may ñu julli ci foofu dañ koy bàyyi ba ñu yegg foofu. Bu ñu demee ba xam ne muxtaar meeg duróor yi lépp jeex na ba desut lu dul benn raka, nga xam ne boo ci bëggoon a julli benn raka sax doo ci mën a julli benn raka, nga xam ne boo ci bëggoon a tari faatiha sax nga xam ni julli ci benn raka ma tari ci faatiha yemoo ànd ak dal sax du mën a nekk, duróor yi jeex na tàkk. Waaw, su boobaa nag moom si lañ koy soog a rey nag. Moom wuute nag kële kee bañoon moom weddi woon julli 3 fan lañ koy digal, waaye kii nag moom benn julli waxtu woowu rek, waxtu wañ nekk ñu koy digal nekk jullil mu bañ, waxtu woowu rek lay yem. Bu demee ba waxtu wa jeex, muxtaar mi li ñuy wax muxtaar leeral nañ ko ci Laxdari te dinañ ko leeralaat. Léegi nag muxtaar moom ak duróori bi ñi nga xam ne dañoo amee lor am ngànt fi ñu war a jullee, mu dem ba foofu jeex ba desul lu dul benn rakka sax mën na ko ci julli. Waaw, su boobaa moom nag moom dañ koy rey. Rey gi nag jaasi lislaam moo koy rey, dañ koy rey ci ka nga xam ni moo amee ndigal ca gox ba mu nekkee jiite jullit yi ñoo koy rey. Waaye nag buñ ko reyee nag rey ñu ab yéefar, ab jullit lan rey boo ko dëkkalee, ndax moom sa dëgg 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 day julli bu bon rek, waaye ab jullit ndax gëm na ne julli war na, daa lànk rek bañ koo def, dégg nga.
Moo tax mu ne walaw tana dama doonte rëccu na waxaalam wax afxalu dinaa def li xaw fi mahlakin ngir ragal alkande fale sa yuqbalu def ko nangu. Dégg nga, bu demoon ba koy rey nag mu ne ah bàyyi leen ma dinaa julli, déedéet, kenn du ko bàyyi. Waaye nag su ne woon bàyyi leen ma ma julli moom def na ko bàyyi, nga xam ne kon buñ ko bàyyee rek mën naa julli léegi. Waaye bu ne bàyyi leen ma danaa julli moom, waaw su boobaa dañu xam ne kii rey gi ñu ko bëgg a rey moom la ragal rek, waaye buñ ko bàyyee mën naa bañ a julli. Su boobaa kooku moom def koy rey. Kon ñaari baat yooyu day jar xamee, bu ne bàyyi leen ma dinaa julli kenn du ko bàyyi, dañ koy rey. Bu ne bàyyi leen ma julli nag su boobaa def na ko bàyyi. Dégg nga, moo tax sax mu ne wala yëli du méng salaatuhoo julleem ga su fadalin borom ngëneel li ka yekkoon a ngir mu nekk saajaran di ak jajj di ak ñaax li mis li ñeel ak kemam. Saajaran mooy xupp rek pour ñi déggut olof yooyu, li mis li ñeel kemam ya. Dégg nga, ndax li tax sax ñu bëgg ginnaaw bi ñu ko reyee pare ab jullit la, waaye duñ woo boroom xam-xam wala ab imaam wala ku nit ñi yaakaar mbaax wala ab ustaas ku nit ñi naw daal ci wàllu diine du ko jullee, déedéet. Ndax dañoo bëgg mu jàjj ñaax xupp moroomam yi nga xamante ne ni bëggoon nañoo def loolu ñu bàyyi ko. Dégg nga, dañuy woo rek benn waay bu nekk ci koñ bi, benn waay boo xam daal daanaka kenn naw ko ci lu baax, benn bu la neexee sax nga ne ab saay-saay sax, ñu woo ko rek ne ko ñëwal jullee ko, mu jullee ko. Bu ko defee mu mën a, waaye bu borom xam-xam yi ñëwee ak imaam yi ak nit ñu baax yi, su boobaa loolu du doon ak xuppe. Ñeneen ñi sax mën nañ ko def, mën nañ ak kii kat daa bañoon a julli waaye teewul bañ koy rob, bañ koy denc di ko yóbbu ci armeel ci bàmmeel bi, am na ñu baax ñu fa àndoon te ñoo ko doon jullee. Moo tax ñu bañ ñooñu duñ fa teew, ñu woo rek ay benn ay waay rek ñu mel ni man rek ñu dem jullee ko. Dégg nga, waaye nag ñu fàttali ne ci biñ koy rey, bu fekkoonte ne biñ commencé ba commencé ko dóor jaas ji dafa wax ne bàyyi leen moo jul, su boobaa moom kenn du ko bàyyi. Buñ xasee bay rey moom kenn dootu ko dégloo ci dara. Li ma wax léegi mooy bi nga xamante ni dem na ba nga xamante ni ñu ngi koy waaj a rey, waaw mu wax ne bàyyi leen ma ma julli, waaw foofu lañ koy bàyyee. Waaye bu demee nag ba teg jaas ji ba des lu rey na moom, lu mën di wax moom faaw des koy rey rek. Dégg nga, wal xabru bàmmeel ba laayitu masu deefu ko maasale, ba li fi nekk yu sànnamu def na ko jegeñal. Jegeñal mooy yëkkati ko ci kaw. Li annahu ngir nag moom ñu rey nag muslimun ab jullit la hinda suyooxi fa sëriñ sa nasa yaxal na bisal xukmi bi la atta al imaam ba al xawfi kay ko jóg a xawfi, wala bu la neex nga ne al xawfi te moo di xawfi, xale Yàlla nekk ci moom imaam xawfi ridwaanu muniiri jëw fii ngërëmul Yàlla mi aji leeral sama biir. Dégg nga, léegi nag moom buñ ko reyee ba pare ñu koy yóbbu fi ñu koy denc, bàmmeel biñ ko denc biñ ko suul, su boobaa nag def na ko yëkkati nag, waaye kenn du ko maasal rek bàyyi ko noonu, ndax sa dëgg-dëgg nag ab jullit la, day jullit bu sàggan rek. Dégg nga, bàmmeel bi dees na ko defal nin koy ni ñu defal ab jullit, def na ko sang, def na ko sang, def na ko suul ci bàmmeelu jullit yi, muy armeelu jullit yi, dees na ko fa denc. Tey nag bàmmeel bi ni ñuy defal jullit yi ñoom lañ ko defal. Bàmmeelu jullit ñaar rek lañ koy def, dañ koy sëkk suuf fépp ba mu yëg ci kaw, ba mu yëkkati ko ci kaw maasaloo, wala mu bañ a maasaloo sax mu mel ni digg bi mooy sut, feneen fi xaw a wàcc. Ñaar yooyu boo ko defee baax na. Boobu nag la ñuy wax jigéñal, mooy bi nga xam ne dañ koy xëpp suuf ba kaw gi ëpp suuf gën a yëkkatiku. Terrasse nag mooy nga feesal fépp suuf ba fépp yëkkatiku maasaloo, boobu mooy terrasse. Waaye ñaar yëpp boo ko defal baax na, ndax ab jullit la. Mu ne atte bi ñu wax nag noonu la ko imaam Awfi waxee, al imaam Awfi mu ne nag imaam Awfi moomu Yàlla ko suñ borom dolli ngërëm, Yàlla mi nga xam ne moo leeral sama biir. Leeral sama biir mooy xol rek la ci jublu. Yàlla mi nga xam ne moo leeral sama xol, Sëñ Tuubaa mooy wax. Imaam Awfi mii nettali lii daa wax rek ne imaam Awfi rek moo ko wax, waaye loolu moom bu dee ci ngir Maalik borom xam-xam yépp loolu lañ sukkandiku. Imaam Maalik ci boppam loolu la wax, te imaam Awfi mii lii mu waxit ci ngir mi la ko jëlee. Kon fii dafay tudd imaam Awfi rek ngir ab téeréem lay wayaat, moo tax mu ne imaam Awfi, waaye ni ko imaam Awfi waxee noonu la ko ñeneen ñi waxee. Dégg nga, Kon loolu mooy seenu atte ñoom ñaar. Tey ki ñu doon leeral mooy ki nga xam ni dafa bañ a julli ngir attaaya. Loolu nag mu bari lool ci jamono ji léegi, doon ab julli ba pare bu julli jotee nga bañ a julli. Xam naa nag bu doon ba jaasi lislaam di dox, sariya di dox, su boobaa xam naa ñi ñi rey dina bari lool. Kon foofu la darsu bi tey yam. Lu fi leer ci Yàlla subhanahu wa taala, lu ci lëndëm suñu gàtt xam-xam la ak suñu ñàkk fasax. Di ko jégal suñu borom, di leen ko jégalu, di ñaan suñu borom mu boole ñu jéggal. Képp koo xam ne dégg na ci njuumte rek nga ñëw gàggante ñu, ñu bokk jariñu ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.